Yow mi ne da ngay xeex góor jigéen, man jàpp naa ni xeexoo góor jigéen. Jàpp naa ni li ngay def nii lenn la sax ci communication pour dooleel leen, parce que xeexoo leen. Parce que bu fekkente ni man dama ne dama bëgg lii kat ñu dem yegg ci lii ñu daan wër di wax, amuñu woon ñu ñu dalal. Ñu dem tey ba ay député majorité bi dalal ñu, président Assemblée nationale ne bind leen yëf yi, indi leen ko, jox leen ko, même bu leen neexee sax jox leen ko député opposition bi, na jaar fu leen neex ngeen indi ko fii. Loo musta am nga am ko. Bu fekkee ni góor jigéen ngay xeex, parce que tamit il faut faire très attention ci kuy xeexal góor jigéen ak kuy defal communication wàllu góor jigéen, parce que communication, parce que yéen a ñu wan ndaw su waajooju doon wëndeelu, yéen a ñu ko wan, yéen a xëy xëy génneel ñu ay vidéo wan ñu waaj, yéen a xëy wax ne waa ji fee la daan woo, fee la wax ne immeuble fa la daan woo, dara amuleen benn certitude, ngeen ne fa ngeen di dem pour ne fa ngeen di defee seen marche. Loolu yëpp yéen la, plan de communication boo xamante ni bi yéen a ko def. Yow Karim nga jiitu ca di wax lu ñaaw képp koo xamante ni ki daan na xeex góor jigéen. Képp ku daan xeex góor jigéen da nga koy wax lu ñaaw. Kon xeexatoo góor jigéen, parce que ñiy xeex góor jigéen ñoom gis nañ leen, gis nañ ni am nañ programme, gis nañ ni yóbbu nañ si kii. Ana sa projet de loi? Ana foo toll? Ana ban député ngay waxal? Ana kan nga nekkal? Fan la ñuy criminaliser góor jigéen fu dul Assemblée nationale? Fa la ñuy yóbbu mbir mi? Ndax dem nga fa? Ndax recevoir nañ la? Foo ci toll? Wala yaa ngi ci mbedd mi di wëndeelu comme d'habitude, di tëdd ci kanamu oto yeeg di def kii di tappale? Ñiy xeex góor jigéen gis nañ leen, ñi nga xam ne bëgguñu góor jigéen am ci réew mi gis nañ tànk yi ñuy teg ak jéego yi ñuy teg. Yow nag lañ xamut ci loo ne, ci loo ne. Su dee da ngeen di politique, ngeen wax ni da ngeen di politique.
Ak d'emploi mooy le secteur privé bi nga xamante ñoo ngi jël seen i bagages. Am na ci koo xamante ni waxtaan nag moom fan yi, nee na day quitter dem ci benn dëkk bu jege Sénégal. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne ma dañu may auditer, mais bi ñu koy auditer, li ñu ko doon laaj mooy: quels sont tes relations, est-ce que tu es ami avec un tel ancien ministre? Mu indaale son conseiller technique, ñu toog ñoom ñaar di débattre avec une commission. Kenn ci ñoom dagge fële ne ko: mais yow li ngay wax ni c'est trop technique. Mu ne leen: mais je suis dans un domaine technique, li may wax foog mu technique. Lan ngeen bëgg que ça soit politique? Ñu ne ko: quelles sont tes relations avec tel ministre, tel ancien ministre? Mais loolu question la. Vous pensez que c'est sérieux? Loolu justice la? C'est pas de la justice, c'est de l'inquisition. Donc loolu moo
Fen ngaa fena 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 fen ba jur ci doom mu nara fena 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 fen ba jur ca doom, doom yooya fena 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 fena.
Mbokk yi, jëmm ji ngeen di gis nii de xaw naa rey ñiy dem, waaye jëmm jiit ngeen di gis xaw naa rey kiy dem. Professeur, merci beaucoup. Am nga fasaaxa, xam-xam bi macha Allah, teg nga ko ci code. Booy wax buus bee plateau jàkkaarloo, ñëpp ni tekk ni nemm, mel ni ay xale jardin d'enfants yu ñuy jàngal xam-xam. Xam-xam rek a wóor, macha Allah. Professeur, démb sa émission, tubaarkàlla, macha Allah, tout est ok. Waaye nag dama bëgg a ñëw ci jëmm ji, ndax xaw naa rey jëmm ji démb. Jëmm ji nag démb, yéen ñëpp yéen a ko xam ci coowul li nga xamante ni moom moo di Assane Gueye, ñu koy wax Azoura, ndax moom moo jëloon vidéo boobu mu reposté ko ci li nga xamante ni mooy page Facebook am. Ba loolu moo leen indi tey moom ak Kayre ñu dem ci li nga xamante ni mooy wàllu justice. Waaye démb dafa defaat ñaari mbir yoo xam ne patriotes yi dañ cee war a taxaw ci ñaar yëpp. Benn bi nag, je pense que ñëpp war nañ cee jàpp porté ko. Mooy lan? Yéen ñëpp gis ngeen mu affiché photo ki nga xamante ni moom moo di Adama Diop, di ko fenal ci plateau bi, ndax jour bi nga xamante ni la ñu convoqué woon Assane Gueye fi nga xam ne mooy cybercriminalité, moom ba muy xëy di fa dem dafa def choc ci benn cag-cag. Léegi nag xam naa bandage bi nag moom dëgg la ëppoon na, mais wax dëgg Yàlla dafa def choc. Loolu mooy.
Non, jarul ma dem, tellement publié. Xam nga le mot Xam nga tubaab gënoo ma ko dégg. Voilà. Quelqu'un qui dénonce que publie, c'est pas pareil.
Dañ la laaj ndax yaa publié le texte. Le code pénal en ses articles 256 ak 250 n'a pas dit publier, n'a pas parlé de dénoncer.
Ndeysaan, Luka Modric.
Diffuser la wax.
Non, Qui n'est pas applicable.
Eh, mais dernier match.
Donc, amenez votre plainte. Je vous attends. Et je vous contiendrai à 100. Venez à 100, je vous contiendrai. Loolu mooy dëgg. Xam nga man ragaluma. Je viens ici pour ça.
256 du code pénal. Non, man waxi plainte waxuma ko, xaw ma fa nañ déggee plainte. Dañuy waxtaan fii, ay plainte jub fi amuñu waxi plainte. Su fekkee dafa am leneen loo def nag.
Ñu dóor instant bi 2-0 sax. Ñu Real Sociedad.
Ñu ko def démission.
Mbappé daa dugal.
Sera puni 2 mois à 2 ans et d'une amende de 25 000 à 300 000 francs.
Mbappé, j'ai pas encore vu, hein.
Quiconque aura, premier alinéa, fabriqué, détenu à faire commerce, distribution, location, affichage ou exposition.
Waaw, maa ngi
Métal, tooñ nga ñu dëgg dëgg dëgg, tooñ nga ñu. Bu maître Moussa Diop dawee, yow la ñuy jàpp de. Loo koy leeral ci pen yeeg amaan yi, loo ko ci leeral? Nee na juriste la comme yow. Ah, sulli na waxi jàmbur te yoon tere ko, mu ne avocat la, ñu daaj ko ñaari plainte. Gisoo kanam gi ni mu jeexee? Barke Sëriñ Bamba, bu dawee yow la ñuy jàpp. Loo koy tiitale? Léegi moom bàyyi na métier avocat mi, léegi photographe la. Day socc ay photo, ay tiire ay photo, ñëw di wane. Waaw, moom photo ay jàmbur yi mi lang-langee ci plateau yi pour lan la? Kii xel mi dem na de. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, kii asura yóbbu na xel mi. Yow asura rek, ku bëgg a jàmmarloog Ousmane Sonko te mënoo romb asura, foo jëm? Mettal, yow looy leeral ci kii amaan yeeg li ci ko nini yaa de wax ak yooyu, lu ci sa yoon, loo ko ci leeral? Doo ko bàyyeeg ñun rek. Ci kaso bi lay tabaskee de. Bàyyi koog noppam yi génn yi rek. Barke Seydina ma xam ci kaso bi lay tabaskee. Photo jàmbur yi muy wër tas ci plateau yi jàmbur yi, pourquoi ça? Fan la ko teg? Est-ce que maître Moussa Diop, boo jëloon sa bu ñu jëloon sa photo yi doom yóbbu ko ci plateau yi, doo porte plainte? Est-ce que nangu nga ne yow suñu la porte plainte da nga daanu? Photo yi jàmbur yi nga yóbbu ci plateau yi pour lan la? Yow loo jotee kii nga yóbbu photo moom? Ndaw si nga yóbbu photom ci plateau jàmbur bii, lan nga jotee ak moom ak lan nga séq ak moom bu yóbbu photo jàmbur? Bu yóbbu woon sa photo doom ci plateau yi wala sa photo jabar, est-ce que dina la neex? Yow maître Moussa Diop, sa njàngum droit mii da nga koo sëlmoo wala da nga koo sangoo? Da ngay dof doflu nag, fii ñuy faju dofa fi ne. Boo nekkee photographe di ko nëbb, da nga nu koy wax. Yow nga ne avocat nga di diffamer nit ñi, li yoon tere lépp nga di ko def, génne vidéo yi sa ay yooyu jàmbur yu yàgg te yoon tere ko. Keroog ci tribunal gi sax biñ ko tegee loolu.
Li dëgg nga jël loolu tiire ko ci internet, ñëw toog di wax ni kii dafa bokkoon ci les insulteurs, dafa bokkoon ci ñu doon saaga Macky Sall, ba tax lii nii mu ñëw di jiima teg xel, teg dil, taf tafal, ñab-ñabal bopp bi, dagg ay yaramam pour bañ ñu yóbbaale ko, tëj ko ci li nga xamante ni moom moo di kaso yi. Maître Moussa Diop, tu te ridiculises de jour en jour, da ngay gën di ridiculiser sa bopp. Te je pense que ni nag lii day jar Sénégalais yi taxaw ci. Beneen bi ci des it mooy yéen ñëpp xam ngeen ni APR seen siège fi mu nekk foofu, espace boobu espace su Dakar Dem Dikk la. Te wax ku wax Dakar Dem Dikk xam ni c'est un bien appartenant à l'État du Sénégal. Maître Moussa Diop nag moo ko jël, moo ko jaay, moo ko jënd ci bi mu nekkee DG ba noppi bokk ci biir APR. Moo jaay place bi ba noppi, moom moo ko jëndaat encore, ñu jël ko def ko permanence su APR, domaine bu appartenir à l'État du Sénégal, ñu jël ko def ko moomeelu un parti politique. Mu nekkaat nag loo xamante ni maanaam lii nga xamante ni mooy yoon, war nañ ci ubbiwaat ay l'enquête ngir ñu xoolaat ko ba xam moom loolu jëf jooju mu def lan la, maanaam fan la ko teg ba jëf-jëf jooju mu jëf.
Juge bi wax nga surañe ko naan damaa alerté. Ku la alerté la? Yow léegi nekkatoo avocat, alerté nga. Dinañ ban dem ci ba ñëw. Démb nag moom, barke Seydina Mohamed, lekk rek ngeen ko defut lekk. Waaw, dañ ko booleeg benn juriste ak ñaari donga daara. Donga daara yi moom, xam nga moom mburu moom duñ ko booleeg dara, noonu lañ koy lekk. Tuuti ñu jeexal Moussa Diop ci plateau bi. Ñaw lii rek a baax ci moom. Ku ko invité dina ko Cheikh Ousmane a ngi ñëw, ma sëñ Mansour a ngi ñëw. Billahi du fa xaar métatal, da ngay dof doflu, dinañ la faj.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi ñëwaat ci beneen vidéo.
Damay ñëwaat ci beneen vidéo quoi, di apporter benn tuuti éclaircissement ak bon benn teg yoon affaire yi ci yoon. Léegi maa ngi waxaat Karim Gueye Xurum Xaax ak Mame Matar Gueye. Bon, man maa ngi naan Mame Matar Gueye, peut-être Mame Matar, bon, Karim da koy phagocyté quoi, da koy yóbbaale ci marché am, parce que Karim benn agent commercial la boo xam ni benn matière la yor, mooy góor jigéen, góor jigéen. Léegi nag Karim, boo seetloo Karim, nitu pouvoir arrangé wu ko, parce que Karim amul benn compétence, Karim amul dara lu mu xam ci xam-xam, Karim amul dara loo ko mën a jox mu liggéey. Karim lenn rek la mën a liggéey, mooy li mu yor nii, làmmiñam la yor, làmmiñam képp la mën a liggéey. Karim du amul kàttan, Karim amul xel, Karim muusul, Karim jàngul, jàngul alxuraan, jàngul français, jàngul anglais. Karim amul dara lu mu xam ci àdduna lu dul yor làmmiñam di wax nii rek, di jaxase. Te yaa làmmiñ bi mu yor xamu ci dara, day jaxase carte bi. Léegi Karim, matière bi mu yor, dama koy laaj léegi ñu criminaliser góor jigéen. Léegi Karim, góor jigéen ñi, buñ criminaliser góor jigéen, Sénégal pare na. Léegi ban kaso lañ leen di dugal? Léegi kaso bi dañ leen di boole góor jigéen, ay góor jigéen kese ci biir kaso, musiba am. Léegi góor jigéen ñi dañ leen di boole ak góor ñi, wala góor jigéen ñi dañ leen di boole ak jigéen ñi, fan lañ leen di tëj? Maanaam Sénégal, est-ce que pare na pour loolu? Fan lañ leen, bu ñu ko criminaliser tey, bu ñu jàppoon góor jigéen, nu ñu koy def? Déjà Karim amul préparation xel moomu ci terrain, mais Karim na wax pour wax rek, pour dugal Ousmane Sonko ak Diomaye ci guuta quoi. Pour moom, moom am na pression boo xam ne mun na ko def Ousmane Sonko ak Diomaye. Karim, c'est-à-dire il se trompe lourdement, parce que daa ñàkk a xam Ousmane Sonko ak Diomaye mooy di leen jéem a naan da nga leen di teg pression, parce que ñun ci presse par Ousmane Sonko ak Diomaye, ci pression moo leen di dundal sax. D'autant plus pression da leen di dundal, pression da leen di mettre à l'aise, parce que ñoo xam ne ci pression lañ jëlee lépp lu ñu am, lépp lu ñu am ci pression lañ ko jëlee, nga leen di tegaat ba léegi. Karim loolu yëpp lay jéem a étouffer. Xam nga lu muy jéem a étouffer mooy ñun nañ yeew. Ousmane Sonko dafa dem waxtaan ak bu dem Burkina, bon, dem Burkina teg fa waxtaan bu am solo. Ñu xëy le lendemain AES ak CEDEAO di waxtaan. Maanaam Ousmane Sonko teg benn jéego boo xam ne tey France 24 du ci wax, gars yi duñ ci wax. Léegi ñun suñu presse bi aussi, au lieu ñu jël ko ak suñu ñiy dem ci média yi di wax ŋànk loolu wax ko, maanaam sénégalais yi des fois dañuy topp divertissement parce que presse bi amuñu matière. Léegi man maa ngi ñëwaat ci dialogue national. Dialogue bi maa ngi ñaanaat encore une fois, nañ ñu dimbali ci magu démb yi nga xam ne danoo torox, danoo torox bu yàgg, musuñoo jariñ askan wi, si seen bopp lañ ne, yor ay ngande dara wala yor ay kaan. Ñi nga xam ne mënatuñoo dox, mënatuñoo nangam, ñooñu mënuñoo régler sax seen, maanaam seen kër, diggante escalier yi, maanaam yéeg seen kaw étage, mënuñu koo régler. Koo xam ne mënta régler këram ci li xaw ci kaw étage bi, mënta yéeg escalier, mënta yéeg dara, ñu koy woo ci régler réew mi. Ak nañ ñu dimbali ci ay xeetu Abdou ay Baar, Abdou Bara Dolly, xeet yooyu ñu taxaw. Maanaam Abdou Bara Dolly, boo ko joxee micro, li muy chercher rek mooy wax lu ñuy dagge di ko def bës di ko teg. Gis naa ko nag ci boy patriote yi, parce que lii dafa yomb trop, dafa yomb trop. Les mêmes chats, les mêmes chiens ñu leen di invité waat pour ñuy waxtaane réew mi. On n'a pas besoin de ça. Maanaam pour man dialogue bi dialogue jeune la, jeunesse, xool crème jeunesse bi, ñi nga xam ne dañuy wax pour avenir u réew mi, ñi nga xam ne dañ pare pour sacrifier seen lépp pour xale yi suba yi jariñu, ñooñu lañ war a invité ci dialogue bi. Mais c'est pas dialogue boo xam ne dañ koy woo pour benn photo, jël benn photo wala jël benn vidéo image wane ni ñii ñooy sénégalais, ñii ñoo teewoon. Nañ ñu ci dimbali. Te aussi il faut que gars yi aidé ñu ci ay xeetu ay Moundiaye Cissé ak ñooñu. C'est pas des Moundiaye Cissé ak ñooñu ak consort ñoom ñooy régler problème mu Sénégal. Ay Moundiaye Cissé ak yooyu, ñooñu ci seen bopp lañ ne. Y a de ces gens yoo xam ne, y a de ces têtes yoo xam ne ci seen bopp lañ mës a ne. Il faudra Ousmane Sonko ak Diomaye aussi pour dimbali ñu ñun, pour dimbali ñu ñun sénégalais. Wax dëgg neex Yàlla, il faut ñu jàppale ñu, il faut ñu jàppale ñu. Léegi nag jàppale ñu mooy dialogue bi ñuy woote nii, ñu teg ko ci maanaam ci woo sénégalais yi, woo ci woote bu tegu ci yoon. Loolu mooy dialogue. Mais duñ jël ay magu démb yoo xam ni ñoom dara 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 lañ xamatul seen. Déjà ay mag ñoo xam ne téléphone sax xamatuñu lan mooy téléphone, déjà complètement déconnecté, seen temps jeex na, seen temps jeex na. Teg leen fi ñoo xam ni seen temps lañ ne di wax, di xalaat ci réew mi, di ko teg ci yoon, parce que loolu mooy dialogue bu sérieux, dialogue bu sérieux sérieux. Bon, man xam naa ay Cheikh Omar Diagne, Bon, cette fois-ci xanaa au moins dialogue bi moom di nga dem palais quoi, parce que Cheikh Omar Diagne, yow aussi gis naa la ngay critiquer la plupart des chroniqueurs, mais Cheikh Omar Diagne, yow li ngay def nii, amoo leneen looy def lu du chronique. Gis nga gars yi, gis naa fi aussi gars yi xamul lu ñu war a bàyyi bu ñu amul lu ñu wax, amuñu gars yi mën leen ñu fekk ku leen mën fuuf gën leen a siiw. Intelligence nekkul ci Cheikh Omar Diagne di làkki tubaab wala di làkk nangam, nekkul foofu. Gars yi la gën a intelligent fuuf. Yow surtout boo nekkul ku intelligent ak ku am un bon entourage, ba heure bi yaa ngi pare, parce que yéen ni ngeen di doxee moo dul doxalin. Yéen seen bopp rek ngeen di xalaat. Des fois dans la vie, il faut maanaam lépp looy def da nga koy xalaat ci benn kàddu, ñaari kàddu. Cheikh Omar Diagne, nga ñu génn la pale léegi. Xanaa sama yaakaar naa di nga dem pale ci dialogue bi, yaa xayti cette fois-ci pour xool. Xam naa ndeysaan di nga mere sa bopp, di nga mere sa bopp. Gis naa nag aussi bu wanduur muy critiquer Sa Ndiogou. Gis nga loolu moo xew Sénégal, maanaam gars yi dañ yaakaar ni sénégalais yi ñoom ñoo gën a muus sénégalais yi. Léegi bu ñu gisee koo xam ni ñoom moo leen mën fuuf, Sa Ndiogou, ñun ñëpp xam nañ ni Sa Ndiogou coxeur la woon. Sa Ndiogou maanaam coxeur la woon. Sa Ndiogou comédie la doon def, mais il est arrivé en un moment nii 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 à l'instant T. Sa Ndiogou, barki Serigne Touba, bare na ci sunu journalistes yi, bare na ñi jàngi woon, bare na ñoo xam li sa pertinence bi Sa Ndiogou am, amuñu moitié bi, amuñu genn wàll gi. Sa Ndiogou leen gën a intelligent aller retour. Gars yi, Baye Assane Mesere li muy wax, li muy toj, maanaam sa Baye Assane Mesere, il faut savoir lire. Bon, c'est non dit. Baye Assane Mesere buy wax lii, da ngay xool la ca gannaaw kàddu ya ngay wax, parce que Baye Assane message yu fort lay lancé. Mais bon, boo nekkee idiot nag, da ngay yem ci parole Baye Assane yeeg yooyu. Mais Sa Ndiogou, Baye Assane li ñuy toj attanoo leen ko, parce que da ngeen attanul loolu. Mais fii bëgg a limiter nit ñi naan ndax duñ leen seetaan. Fii ñëpp la ñëpp di seetaan, ñëpp la ñëpp di déglu. Am réew lañ yor, ku wax tey mun nañ ko dajji su ci bëccëg gi. Ku wax vendredi, bu samedi bu ñu toogee dégluwaat say kàddu, dégluwaat la bu baax. Ñun ñëpp la ñuy déglu, ñëpp la ñuy seetaan, ñëpp la ñuy répondre. On a droit à wax. Yow xamal li ngay wax rek, mais bul xam luñ lay tontu. Voilà, fii ñëpp ci yem.